Li des ci combat bi Franc ak Ama Baldé, arbitre sifflé matatul 24 heures. Mën nañ ne ay heure moo ci des. Sëriñ bi dama kaay ma wax la jël bi ni muy demee. Kii nag pël la, waaye borom xam-xam la. Jëmm ji mooy sëñ Boubacar Faye. Di ko xamante ni daa ngeen ko gis ci àll bi muy takk ci kaw garab yi. Mbokk yi, jëmm ju mën làmb mi ngi nii, waaye jëmm ju bëri baatin mi ngi nii. Jamono ji gis nañ ne jox nañu ko kër goo xamante ni ñu ngi ko koy tabaxal. Kër gi ci ñaan lañ ko ko joxee, danañ leen ko wan. Mais jël bi actuellement moo ñor muy làmb ji. Mais balaa boobu nañu ko bàyyi mu nuyoo. Sëñ bi, gis naa la tamit nga yor li nga xamante moom mooy paqu semmiñ. Paq bi lu ko tax a jug dinaa la ko laaj, mais ginnaaw ba loolu dañ lay bàyyi nga nuyoo, ñu soog a waxtaanee li xew ci réew mi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawma din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim. Ñu ngi lay fay di nuyu waa Sénégal ak waa bitim réew, di rafetlu teewaay bi nga xam ne moom nga ñëw fii teew fii seet moom.
Sëñ Boubacar, ngay borom xam-xam di borom baatin. Ñu bëri daan nañ la gis ci sa vidéo yi ngay nekk ci diggu àll bi, ay 3 heures du matin ngay gas ci suuf si di am looy def. Jamono ji bokk nga ci ñi gën a mystique. Bu ñu nee pël ñu ne sunguf, ñu dégg ne da nga neex sunguf. Dafa am sunguf soo xamante ni comp nga ci joxe te koo ko jox pour mu am xaalis dafay yomb. Sunguf boobu tey laa bëgg ñu tàmbalee ko waxtaan yi, ndax dégg naa ci yu demee noonu sax ci nga defalee nit ki ba kooku bëri alal ba kooki moo wëlbatiku dina tabaxal kër goo xamante ni plan bi rek xaalis bu bëree bëri la. Sungufu pël bi nga xamante ni dafa neex ci yaramu doomu aadama.
Waa, xam nga nit comme ça ku ne ak garabam. Pël dafa am garabam, wolof am garabam. Ndax sump bu sax ci xorondong boobu mooy taal olof. Siddéem bu sax ci xorondong mooy taal pël.
Mooy taal ci pël.
Ndax ku ne ak garabu, boo jëlee garabu pël jox ko olof du dem. Nga jël garabu pël jox ko kii, jox ko olof du dem. Ku ne ak garabam. Moo tax bu fekkee pël yi dañuy wax mucciteeg saar xol ndong ɗum huɓɓata pollo. Jooni jaaɓi saar hol ndon huɓɓat ceɗɗo. Kono neɗɗo fof a lekki mum, neɗɗo fof a conndi mum. Te woɓe nganndanɗaa ɓe mbaɗanaama heen haaɓi, ɓe njii heen koye mumen. Am na ñoo xam ni defal nañ leen ci, ndaxte comme ça boo xamee garabu nit rek, bu boobaa seen ñaan day yomb. Moo tax ku ne ak garabam. Bul jël garabu pël bëgg kaa defal olof, wala nga jël garabu olof, ku ne ak garabam, même tubaab garabam.
Tubaab garabam. Mais ki bëgg alal ju bëree bëri, xaalis, ban garab moo ci gën a baax?
Waa, xam nga dafa am yoo xam ni sunguf boo xam ni alom, alom.
Sungufu alom.
Waaw. Alom dafa baax ci comme ça ci ubbikaay. Dafa baax ci kii comme ça, ndaxte boo gisee semmiñ bi.
Waaw, paq semmiñ bi.
Alom ci lu muy dox dafa bari. Day dox ci kaaraange. Day dox koo xam ne dañ laa liggéey. Ndax am na koo xam ne sax dañ koo liggéeyoon comme ça, xeer la génnee. Xeer comme ça ba ma ko defalee li ma koy defal.
Waaw.
Comme ça xeer moo génn ci kiiwam. Ci kiiwam, ndax da nga koo kortoon. Moo tax ñaan dafa am solo. Te boo gisee loolu dafa am sungu boo xam dañ ko booleeg xeeru tiim bi. Gis nga semmiñ.
Waaw.
Day gor, mais kenn du ko gor.
Kenn du ko gor.
Moo tax comme ça pël yi bari na ñoo xam ni koo gis dina lamboo ak semmiñ, ndax am na secret yu ci suñu borom def. Waaw.
Sëñ bi, ñu waxtaanee lenn loo xamante ni man xam naa ay sëriñu pël yu bari, xam naa ne pël yi mën nañoo tomb waaye mën nañoo seet. Wax dëgg Yàlla, li may jot ci ay témoignages, ci ay audio ci yow ci wàllum seet, dalaguma ci sëriñu pël yi. Ñu naa ma sëñ Boubacar Faye lu mu la wax ci seet takkal téere. Lii sax ci laa bëgg a sukkandikoo tey dugg ak yow ci làmb ji. Mais bala ngaa dugg ci làmb ji, nit ki bëgg a seetlu nan ngay def ba gis ko gis bu leer nañ?
Waa, xam nga seet. Seet dafa am solo de. Te man nag sama seet dafa seer, moo tax lépp lu ma lay wax rek bind ko téere. Gis nga tey boo gisee ay kilifa yoo xam ne ñu ngi ci réew mi. Lépp lu leen wax comme ça ñun comme ça dañ lay déglu. Comme exemple tey loo leen wax, loolu la ñuy def.
Waaw.
Te ñoom ay kilifa lan, Yàlla xam na ko, ay kilifa yu mag lan. Te man ma nekk xale bu ndaw te ñu may déglu ci ay kàddu. Kon lu nekk ci man du mbiru xale.
Dëgg la.
Ndaxte lépp suñu borom moo koy def. Nit ki da nga war a ragal Yàlla. Gis nga tey boo gisee ñu comme ça façon ñaan bi yépp maa ngi ko ciy am.
Ndaxte dafa am lu ko waral.
Waaw.
Nit ki lépp loo nekk rek déggul.
Dëgg la.
Te da comme ça seet lépp loo wax nit mu dem ba teg ci bëtam. Kooku saag bu amee lu problème yow lay xalaat.
Ci lu wér.
Kon lépp loo nekk na am barke. Da nga koy tarbiyu, nit ki da ngay tarbiyu.
Ci lu wér. Kon tarbiya lu am solo la te lu leer la. Ma gis benn témoignage boo xamante ni koo doon jëflanteel ci ak njabootam ba wàllu police amoon ci. Mais nga sauvé ko ba tey ndaw si wax na bay jooy. Dama lay bàyyi nga nettali ko sa bopp ndax nettali ci làmmiñu borom la dàqee parce que yéen a ko jëflante woon waaye yow yaa tax mu gis résultat.
Waa xam nga réew mi comme ça dafa bëri ay lu doy waar loo xam ne dafa nekk ci réew mi. Gis nga France dafa am comme ça xale yoo xam ne duñ jox mag cër.
Dëgg la.
Moo tax képp ku yarul sa doom, képp ku jugul sa doom nga aar ko, defal ko li nga koy defal. Comme ça bu ko defee ay xaritam dañ koy yàq, wala moom mu dem def li comme ça lu ko neex, wala koo xam ne dalaa bañ liggéey say doom ba ñuy naan wala ñuy def leneen.
Waaw. Dëgg la.
Moo tax moo bari ci réew mi. Moo tax kooku ba mu demee ba mu defee loolu, yaam Dakar dóor léegi muy fayanteeg ak yaam ba si yàgg yaam dóor ko ba mu bëgg kaa kii mu daw dem police.
Waaw.
Ba mu dawee bu dem police mu ni yaam moo ko bëggoon a rey.
Waaw.
Léegi ban ko defee ñu ni léegi dañuy téye doom comme ça dañuy nangu doomam yépp. Léegi ba ma wooyee ma am lu ma ko defal, Yàlla xam na ni moo ci am ndam.
Waaw.
Kon lu ko waral ñaan.
Ñaan.
Ñaan munu comme ça munu fee jóg. Nit ñi mënuñu fexe fexe ba tee ñaan moom fi mu nekk day foofu la nekk.
Ci lu wér. Kon nit ñi faaw ñu ñaan loolu. Jëmm ji nag waxam bëriwul waaye mbokk yi ku bëri xam-xam mi ngi nii toog, ku mystique mi ngi nii. Xam naa ay kilifa yoo xamante ni dañuy jëflante ak moom ci wàllum ñaan Yàlla. Am na koo xamante ni nee na ma papaam la amaloon problème parce que dafa bëgg a takk nit, papa ji ne ko doo ko takk ba papa ji mer ci. Bi mu la jotee téléphone nga liggéey li ngay liggéey lugg papa ji, papa ji nooy mel ne xarum yar ba mujj na takk ndaw sax. Loolu tamit bëgg naa nga dellusiwaat ci.
Waa xam nga loolu boo ko gisee xam-xam rek mu am solo. Gis nga tey nit woo la démb di jooy di la wax yu mel noonu, nga jug def li ngay def, nga ni ko jox ma tur bi ma am lu ma def, nga def rek Yàlla def ci.
Waaw.
Gis nga mooy li ma la doon a barke, lépp looy ñaan nit ki lépp mun na la ëppale lu ne ba mu des barke.
Dëgg la.
Barke moo am solo, ndaxte barke mooy tax képp koo ñaanal wallaay mu gis résultat.
Dëgg la.
Ndaxte bari na ñoo xam ni ndaxte da ngay xool résultat léegi yombul de, yombul nga gis sëriñ bul am ay résultat yu bari de.
Dëgg la.
Moo tax ma ni la saa boo ñëwee fii lu bees nga fiy gis, saa boo fi ñëwee laa la wax lu bees nga fiy gis.
Waaw. Waaw. Dëgg nga gis.
Ndaxte lu ko waral, gis nga tey man damaa nekk damaa tarbiyu daara 13 ans laa nekk daara, 13 at.
Allahu akbar.
Wallaay di tarbiyu, di nekk ci teel yi, tool yi, di liggéey, di bay, di comme ça di bay, di ànd ak taalibe yi ñuy liggéey ci tool yi.
Allahu akbar. Ñu léegi toog.
Foofu laa doon nekk di jàngale. Kon da ngay comme ça boo gisee loolu rek da ngay xam ni nit ki lépp loo yàgg yàgg nekk na.
Waaw.
Man dama doon liggéey ci kii bi ba ma naan xanaa sama sëriñ gisul li may def, li may daj.
Waaw. Allahu akbar.
Fekk gis na ko de. Dalay bañ a sant, dalay bañ a gërëm, nga teg ni yow yaa gën say moroom taalibe yi.
Waaw.
Moo tax gis nga sëy ak mbirum daara dafa xaw a nduru.
Waaw.
Am na jigéen yoo xam ne boo leen santee rek ñu naagu.
Dëgg la.
Moo tax nit jigéen mun naa nekk di la defal lu baax nga bañ kaa wax dara, fekk mu ngi seddal sa xol, da nga koy bañ a sant mu gis ci boppam naagu.
Waaw.
Ndax am na ñoo xam ne boo leen santee rek dañuy gis ci seen bopp naagu. Moo tax boobu comme ça dama doon dem ba naan man moom xanaa sama sëriñ gisul li may def, mais fekk gis na ko. Day bañ mu gërëm ma foofu. Léegi bu ko defee man damay rëy rëylu, ma naan man maa gën yeneen taalibe yi, fekk gënuma leen. Kon loolu lépp dañ la koy jàngal. Te daara da lay jàngal lu bari. Comme ça ni nga yelwaanee ñu lay sarax ay 100 francs nga koy denc, dalay comme ça noonu lay tax ngay mën a denc ay millions. Ci daara nga koy mën a amee.
Ci daara nga koy mënee.
Te daara dalay tàggat nga mën a muñ lu comme ça lu metti, mën a muñ xiif. Ndaxte lépp loo yelwaanul doo ko comme ça doo lekk.
Dëgg la.
Ndaxte day xiif dalay kii. Moo tax boo ci jaarul doo xam. Ndaxte bu nit gis nga toog rek ñu naan danoo bëggul yoom da te fekk xamuñu fi nga jaar. Da ngay jaar ci daara tarbiyu mu metti nga nekk fa. Te man ba ma ñëwee yàggul de.
Waaw.
13 ans 2005 ba 2018 laa ñëwaat. Te xool li ma fi am lépp.
Allahu akbar.
Lu ko waral?
Kéemaan la.
Barke. Nit ki barke rek moo am solo. Yàlla xam na ni ba ma ñëwee yàggul te man wax naa la Àggaguma fi nga xam ne ba may jaaxle nit ñi taf ba léegi maa ngi jaaxal nit ñi.
Yaa ngi jaaxal nit ñi. Kër gi dañ la ko defal. Bokk na ci ko doon ñaanal ba mu gis résultat, mu tabaxal la kër gi. Plan bi mi ngi noonu affiché. Xam naa dañuy teg vite benn ci extrait ci kër gi rek, muy vidéo bi nga xamante ni tabax bi yaakaar naa mi ngi bëgg a sori. Ñu seetaan loolu te ñëwaat. Jàpp naa ne kër gi tamit kër gu yànj la.
Waa, xam nga boo gisee loolu mooy li ma la wax rek. Gis nga daara boo ci jaaree, di nga jàng lu bari. Di nga jàng xiif. Di nga jàng tilim. Mais lépp loo nekk, ndaxte alxuraan moo yombul. Moo yombul pour nga am ko. Te boo gisee loolu, dañuy wax moo tax aduna ba.
Waaw.
Yàlla rek moo fi nekk. Lu antu moom la.
Dëgg la.
Ndaxte te dama lay wax, gis nga tey boo amul xam-xam. Ndax te fawqa kulli shay'in min alimi.
Wallaahi.
Bépp boroom xam-xam boo gis, am na ku ko féete kaw.
Ci lu wér.
Boo gisee nit di diingat nit rek, dafa fekk xam-xamam dafa suufee. Moo tax képp bépp boroom xam-xam boo gis, am na ku ko féete kaw. Yow bu fekkee sa xam-xam ci vélo la yem, yemal ci vélo. Ci oto la yem, yemal ci oto. Ci moto la yem, yemal ci moto. Ci avion la yem, yemal ci moto. Noonu la demee. Kon am na ñoo xam ne seen xam-xam sori na. Comme ça moo tax nit ñi buñ demee di jël ay sëriñ, di maas nuun gi, di wax ñëppoo yem. Moo tax li leen di dal di leen dal. Ndaxte am na ñoo xam ne danoo jege suñu boroom. Boo leen ci boolee, mun na am danoo jege suñu boroom, li lay dal dal la. Ndax boo nee sëriñ yëpp ay kii lan, ay dóorkat lan. Am na yaa ngi ciy boole ñoo xam dañoo jub, wala ñu ngi ci jub, ndax Sénégal wallahi ñu am xam-xam ñu ngi fi ci réew mi. Ndax lu tax nit ñi mënu leen a bàyyi?
Waaw, dëgg la.
Lu tax saa bu nit jaaxlee ci sëriñ lay woo, mu defal ko li nga koy defal. Gis nga man dama lay wax exemple, bu fekkee sëriñ bi dafa dugg ci mbiru ñaan, pour lan moo ci dugg? Comme pour mu am xaalis, mais du pour aajo nit ki faju, wallahi du ci am dara. Mais bu fekkee sa xol da nga kaa jiital, man li may def nii jub laa, loolu moo tax ma koy def pour nit ki am ndam, wallahi mënoo fexe, ndax li nga yéene rek, innamal a'maalu binniya wa innama li kulli imri'in ma nawa. Bépp yéene rek jëf la. Comme ça lépp loo yéene rek loolu ngay am. Tey bu ma xamul woon sa tur, su ma yéenee pour def la dara rek, mun naa laa def dara mu dal la. Même su ma xamul sa tur, yéene rek moo am solo.
Yéene am solo.
Ndaxte dañ comme ça da ngay gis nu naan lu tax Sénégal ay jullit nekk fi te fële ay yéef comme ça ay yéefaran te ñoo ëpp alal, ñàkkuñu dara. Ad-dunya sijnul mumin wa jannatil kaafir.
Adduna bi mooy kaso jullit ñi, àjjana yéeféeri, mais ñoom seen àjjana neexul, ndax seen àjjana am na damm-damm, am na accident, am na feebar, kon seen àjjana neexul, kon ñàkkunu dara nag.
Waaw. Ci lu wér. Neexul. Waaw. Neexul. Dëgg la.
Waaw, kon comme ça bu ñuy wax loolu, nan xam ni suñ borom moo ko def.
Moo ko def.
Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatil kaafir. Mais nit ki moom da ngay def loo xam ne ndaxte secret pour ay milliards loolu yor nañ ko.
Dëgg la.
Defal nit ki mu am ay milliards, ndax boo gisee nit ñi di indi ay teraanga, man kañ laa gëj a génn nekk ci ay mbiru nit, ndax tey Yàlla xam ne bu fekkee da ngay dem ba xat, xanaa mënumaa jël ay nit comme ça ma war leen liggéeyal.
Dëgg la, yàgg na.
Te wallaahi man damaa nekk nit koo xam ni képp ku may jëflanteel yow da ngay teg ni yow kese laa xamanteel, wallaahi loolu ngay foog.
Waaw. Dëgg la.
Te man Yàlla xam ne ni gis nga lii lépp, lii lépp, ñii ñëpp nga bëgg a wax ak ñoom, ñii ñëpp ah, te képp koy waxal day mel ni moom day teg ni yow kese moom kese nga xam.
Waaw. Day metti.
Damay jël temps si yow. Loolu moo am solo. Luy ñaaw bu mu jóge ci sëriñ bi, bu muy jóge na jóge ci client bi, mais bu mu jóge ci sëriñ bi.
Dégg naa wàllum am doom tamit am na loolu ci Yàlla may.
Waa xam nga wàllu am doom dañ ci boo demee suuratul anbiya di nga fekk rabbi laa tazarni fardan wa anta xayru waarisin. Am na luñ koy booleel defal la ko, ndaxte am na ñoo xam seen butitu njurukaay day fat. Ndaxte est-ce que xam nga ni góor ndoxam bu baaxee te ku jigéen ki ndoxam baaxul, munoo fexe fexe ba mu am doom.
Waaw. Dama am doom, dëgg la.
Jigéen bu ndoxam baaxee te ku góor ki ndoxam baaxul, ñaar yépp faa ñu baax. Ñaar yi buñ baaxee loolu mooy tax seen doom mën a yomb. Ndax loolu lépp faa nga xool ko ba xoolal ko kii dafa war a am doom war a warta am doom. Ndax am na koo xam ni noonu la defee, dem na fu ne, Casamance la nekk, Yàlla xam na ni dem na fu ne pour mu am doom, mënul am doom. Kooku ba ma ko defalee li ma ko defal, Yàlla da cee def ndam mu am doom.
Dëgg la.
Ndaxte am na ko, ndaxte moo gis, moo tax ngay gis ndox ku jigéen ki bu féetee ci kaw day gis mu judd rek ndiroog yaayam.
Waaw.
Ndox ku góor ki bu féetee ci kaw nga gis mu juddu ndiroog papaam.
Loolu papam
Loolu lépp day am de. Moo tax loolu lépp nit ki ba faa nga xammee ko, nga mun a xam noo ñaanee pour nit ki am doom.
am doom.
Ndaxte nit da ngay juddu rek nga gis ki ni kii juddu rek ñu ni kii de ndiroog na ak ay nijaayam wala ay papaam wala yaayam. Loolu lépp du lu koy waral, day fekk ndox ku jigéen ki day féete ci kaw ci ndoxu góor ki, moo tax mu nga juddu nduroog sa yaay. Wala ndox ku góor ki féete ci kaw moo tax nga juddu nduroog sa papa.
Sëñ bi, combat bi jàpp nañ ne am na loo ci Yàlla xamloo diggante Franc Ama Baldé, sëriñ si nag ñi ngi wax, mais yow ban gis-gis nga am ci combat bi nga xamante ni mën nañ ne suba la?
Waa xam nga combat lu am solo bu am solo mooy que nit ki comme ça, xam nga man xooluma ko. Ndaxte ñëwuñu man, ñëwuñu ñëpp ci man ba ma, ndaxte man nekkuma koo xam ne damay maye sama seet bay wax comme ça di jékki-jékki wax ni kii mooy daan wala kii mooy kii. Mais am na secret boo xam ne ndax ku xam pël di nga ko xam ci ay jat.
Waaw.
Salaali Muhammad waalaali Muhammad wala ak comme ça ay kii, ndax ku la gën a jat comme ça jàkk dàkka jat gën laa mën a yeew mbër.
Dëgg la.
Ndaxte am na yoo xam ne sax ci joldu comme ça da xojog comme ça pël olof da koy wax xojog, pël di ko wax joldu.
Waaw.
Boo ko gisee mook jaar benn la, mook jaar mun naa taxaw ci benn garab te baat te dem ci beneen garab, moom du laal suuf.
Waaw. Waaw.
Loolu nag comme ça lu waral loolu dafa am lu Yàlla def ci moom.
Waaw.
Loolu dafa am lu Yàlla def ci moom, moo tax loolu buñ ko jëlee takkal ko mbër ci ngembam pour mu laal suuf du yomb.
Waaw. Place du yomb. Ñi jeexalee waxtaan wi ci ñi nekk bitim réew te bëgg papier, ñooñu tamit jàpp naa ne am nga seen ñaan, ñi bëgg këyit wala ñi bëgg sax visa pour voyager.
Waa xam nga loolu lépp dafa am fu buñ la xoolelee ba xam lan mooy waral gàllankoor ba, lan moo nekk ci yow ci ay gàkk-gàkk ci sa yaram ba mu tere la loo dugg rek mu dëgër, loo dugg rek kenn du la ci ràññee.
Waaw.
Loolu nag da nga koy dindi ci sa yaram. Bu ko defee da ngay raxas sa yaram ba mu set. Bu fekkee sarax nga génne say sarax.
Waaw.
Ndaxte am na ñoo xam ne sarax ci sarax lan gis nga kii may wax nii mooy ki nga xam ne dañoo jàppoon doomam.
Waaw.
Sarax moo tax, sarax moo tax mu affaire bi demee noonu.
Waaw.
Ndax sarax lim mën bari na de. Ndaxte da ngay comme ça da ngay ñit ñi dan comme ça ñu ngi bëgg a yàq mbir mi te doo xamuñu ñu comme ça ñu ngi yàqal nit ñi. Ndaxte sarax dafa yàgg.
Dëgg la.
Ndax boo demee suuratul Baqara moo tax ñu indi qaalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana maa lawnuha qaala innaha yaqulu innaha bakratun safra Xam nga ñooñu ban reyee seen papa ba ndax alal. Seen papa bu ndaw bi. Ndax alal, ndax kooku amul soxna, amul doom, amul ku ko donn ci alal ji. Ñoom ñu rey ko pour bëgg a am alal, pour bëgg a jël alal ji. Ñu rey ko ba pare. Dem comme ça tey ñu rey ko comme ça Mermoz. Dem ba Almadi, jiiñ ko waa Almadi. Coow li bari. Léegi ñu laaj suñ borom. Suñ borom mu ni leen, nan génne nag. Xam nga suñ borom bu ko neexoon mu wax Moussa. Ñoom comme ça kii ñaar ñi ñoo ko rey. Mais da leen tegal sart. Yàlla moo njëkk a digle sacrifice. Ndax lu sarax boobu bi ñu def moo feeñal ki rey. Ndax buñ ko defee, léegi ñu nekk foofu di laaj ban meloon nag. Moo tax ñu ne qaalu ud'u lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa lawnuhaa. Ban meloon nag la ñuy génnee. Xam nga tey ban leen waxee génne leen nag rek, buñ demoon rek génne nag. Du comme ça du leen ko nag comme ça du jafe ci ñoom. Mais ñoom ñoo ko def. Nekk foofu di laaj ban melo. Ba Yàlla wax leen nan génne bakratu safra. Nag bu jaune. Te nag bu jaune boobu dem nañ fu ne pour wër ko, amuñu ko. Dem nañ Seras. Dem nañ fu ne pour wër pour am nag boobu, amuñu ko. Benn xale boo xam ne dafa am ngërëmal waajuram. Boobu ko kese moo ko am. Nag bu jaune boobu. Te ndénkaane la woon. Te boobu comme ça ban buñ ko rayee ba pare, der bi la ñuy sotti ci xaalis ba mu fees dell. Noonu lay jaayee nag bi. Léegi ban ko defee, ñu def noonu. Ñu jël geen gi, dóor ko ki nga xam ne moom lañ rey. Mu jug toog, mu ni diw ak diw ñoo ma rey, mu tudd ak dee. Lan moo ko feeñal?
Sarax.
Sarax bi. Kon sarax dafa yàgg. Xale boobu, jour boobu la nekk milliardaire. Mooy xale bu comme ça bi ngeen xam ne moo leen jaayoon nag bi. Ñooñu jour boobu lañ leen rey. Kon yar lum la mën a may, yar di ko lu la du la ko may.
Dëgg la. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi lay suivre ci MPROD TV.
Waaye li may tàggatoo mooy yal na Yàlla def ci réew mi jàmm.
Allahumma amiin.
Yal nañ comme ça, yal nañ ci comme ça, yal nañ fanaan ak jàmm. Buñ ci fanaanee, yal nañ ci yendu ak jàmm. Si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla def ci réew mi jàmm.
Mbokk yi, tey sëñ Boubacar Faye la ñu fekk si woon, mu bokk ci sëriñu pël yi nga xamante ni ñii xam-xam dañ koo am. Kii nag ku ragal Yàlla la, waaye borom baatin la, ku maandu la, jëmm la joo xamante ni du lekk lu ko lewul, ku bëri yërmande la ci jaam ñi ko Yàlla di booleel, waaye ku bëri ay résultat la. Tey jàpp naa ne li koy vocal ci ay nit di ko sant di ko gërëm, ñi naan ko ginnaaw Yàlla yaa tax ma am nangam, ñi naan ko ginnaaw Yàlla yaa tax ma def nangam, bëri na. Léppam nag ci Alxuraan la ko def ak li nga xamante ni moom mooy sunguf ak garab. Bu ñu nee pël, xel yëpp dem ci garab, bu ñu nee pël, xel yëpp dem ci sunguf, waaye muy ko maîtriser Alxuraan. Aco numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Sëñ Boubacar, mbokk ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.